Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Nourul Mouride, abonné leen ngeen activé cloche de notification bi.
Mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am.
علني له وفك ولمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëti Cheikh Ahmadou Ndoumbé yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Seen mbokkum taalibe la, seen mbokkum bopp, sëñ Modou Mbacké moom sëñ Abibu moom sëñ Mandumbe. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di ñaanal bu baax xalifa bi sëñ Ibrahima Xujja Mbacké mu yàgg fi te wér, ak mboolem ay rakkam yépp, njabootu sëñ Mandumbe gi. Yàlla sunu borom defal leen tawfeex. Xam naa dañ ni woon rek nañ ñëw indi tuuti ak leeral ci photo bii nga xam ne génn na, nekk photo sunu maam ju baax ji Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan. Te xëy na am na ñoo xam te ne biñ ko gisee ak léegi xamuñu nu photo bi photo woo, xamuñu fu mu jóge, xamuñu. Xëy na am na ñoo xam te ne am nañ ci xel yaar, am na ci ñi xam dëgg-dëgg nag te xam archive, mën nañ xam ne lii ci archive la jóge. Moo tax tey ñu ñëw bëgg leen a indil tuuti ak leeral liñ ci xam fo photo bi jóge ba tey ñu mën cee jot. Photo bi fi mu jóge muy photo bii di photo Cheikh Mandumbe, fi mu jóge ci archive yi nga xam ne tubaab yi yor nañ ko, ci la photo bi jóge. Ki Yàlla dogal mu génne ko jox ko kenn ci sëti Sëñ Mandumbe it ba tax ñu mën cee jot, kooko moom Yàlla dafa dogal maanaam mook tubaab yi ñoo nekk ci wàllu archive yooyu nga xam ne ci jamonoy mag ña la woon, jamonoy Sëñ Tuubaa la woon, nga xam ne ñoom am nañ photo yi Sëñ Tuubaa yeneen sax yu bari yu yeneen yu génnut, am photo yi mag ñu baax ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, archive yu baree bari ñoom ñi ngi ak moom. Archive bii nag, photo bii nag ci archive yooyu la ko kooku jëlee jox ko kenn ci sëti Sëñ Mandumbe yi mu ko jox. Waaye ki ko joxe, pour ngeen dalal ci seen xel, xam ni nekkut loo xam te ne dañ naan ci technologie bu bees bi moo ko defar ak nangam ak nangam, maanaam lu wér la, wala boog ñun lu nu gëm ni lu wér la ñun. Ndax ki ko joxe, Yàlla dafa dogal lu jëm ci mbirum sëriñ bi moom da cee xamut sax lu bari. Tey mënee su ko ñàkk bañ a wooye ab jullit, xëy na ndax mën na am mi ngi wax baati seede yi, waaye bu dee lu jëm ci mbirum sëriñ bi ak mag ñi àndoon ak moom, moom da caa xamul sax lu bari. Xamut kan mooy Sëñ Mandumbe, xamut ndax kim ko jox sax photo bi yitteel na ko wala yitteelu ko, ndax xamul sax ba xam ndax sëtub Sëñ Mandumbe la wala du sëtub Sëñ Mandumbe. Kon ki génne photo bi jox ko kooku, kooku rek war naa tax ñu xam ne photo bi photo bu wér la boo xam ne, ndax bu doon ki ko génne daa xam kan mooy Sëñ Mandumbe, wala mu xam kim ko jox am ci moom lu mu yaakaar, xam ne sëtub Sëñ Mandumbe la, mu ne naa ko ko neexale wala nangam. Waaye yooyu yëpp Yàlla suñu borom dogal na dàq da ko cee dàq. Ki ko génne, li tax mu génne ko ba jox ko sa kenn ci sët Sëñ Mandumbe yi, Yàlla daf leen a boole ñu nekk ay kullëre. Moom kooku ci la ko doon waxtaanee ak moom ba di ko laaj ni ko ndax yéen archive yi ngeen yor, yi nga xam ne wax nañ ni yor ngeen ay vidéo Sëñ Tuubaa sax yor ngeen ko, yor ngeen ay photo Sëñ Tuubaa ba ci lenn ci mag ñu baax ñi nga xamante ni sax ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, yor ngeen seeni photo, yor ngeen seeni archive. Daal di koy tuddal ay kilifa yu bari. Bi mu koy wax Sëñ Mandumbe nag, pour mu bañ a xam, mu bañ a comprendre dara ci ni lim koy laaj intéressé na ko, daf ni ko, daf koo tuddal juróomi turi Sëñ Mandumbe, ni ko am na, ni ko est-ce que yow, est-ce que du ngeen gis foofu ku ñuy wax Ahmadou Ndumbe wala Cheikh Mandumbe wala Mandumbe? Maam jox ko juróomi cur la ko jox ak yeneen turi kilifa yoo xamante ni ci ñi mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa la. Nee na mu ne ko waa baax na, bu ma ci dellootee ci archive yi, xëy na dinaa xool ba xam ndax kooku loolu ngay wax mi ngi fa wala nekku fa. Bi Yàlla dogalee booba ak léegi war naa mat atum Yàlla bi mu ko waxee kooku ak léegi, ba ci fan yii nag la ko kooku woo di ko laaj ni ko ban tur nga ma doon laaj ci archive? Mu ni ko, mu wax ko turu Sëñ Mandumbe, mu ni ko mi ngi nii de, mais mënumaa génne archive bi, mënumaa génne archive bi ndax fii dafa am ay caméra surveillance, dafa am ay xeeti matériel yoo xam te loo fi jëlee tubaab bi dañ koy xam, mais mën na maa laa yónnee photo bi.
Waaye archive bi moom mënuma koo génne, ñemewuma ko. Loolu moo tax mu yónnee ko photo bi, mais photo bi dafa am lu mu àndal. La mu àndal nag ñun jotaguñ ci, ndax kooku mënagu koo génne. Waaye photo Sëñ Mandumbe la boo xam ne la mu àndal bu génnoon wax yan ca wax ak yan ko ca kii, di ngeen xam ni moom la. Waaye nag loolu jotuñu, ndax kooku amagul sañ-sañu génne ko, ndax tubaab yi mu nekkal nanguwun loolu génn. Photo bi daf ko sàcc génne ko. Léegi nag li nu war a xam te bàyyi ko xel ñun, rawatina ñun njabootu Sëñ Mandumbe, mooy dafa am lu nu dugal ci sunu bopp yi loo xam ni jot nañu génne ko ci sëkk, parce que jamono romb na ko. Mooy mbirum Sëñ Mandumbe dañ ko wër rek di ko taxañ ba mu jekk, ñu teg ko fee ni kenn du ko xam wala kenn du ko gis wala kenn du ko laal. Loolu moom ma jàpp ni war nañ ko dépassé nag, ndax jamono romb na foofu, ndax Sëñ Mandumbe royuwaay la ci yoonu murit. Kon xam mbiram day yokk nit ñi pas-pas, day nit ñi mën na cee jariñu. Beneen ba ca dolli ko mooy ñu xam ni tubaab yi fi nekkoon ak Serigne Touba ak mag ñi àndoon ak Serigne Touba, dama bëgg ngeen xam ne am nañ ay archives yoo xamante ni muy ay nataal, muy ay mbind yoo xam ne yépp tey suñu ko génne woon ñu ci bari dinañu waaru. Waaw, kon nag gis ngeen jamono yee paase jekki nañ fi génne photo Sëñ Touba boo xamante ni ñi xam sëñ bu mag bi xam nañ ne ban ko xoolee dëgg dëgg xam nañ ni kii Sëñ Touba la. Ba photo boobu ñu mujj ko yaatal ba léegi ñëpp jot ci. Noonu ne ñu yore photo boobee nag, te photo bi dox ay ati at, lu mat 100 at presque Sëñ Touba làqu. Boobaak léegi ñu do ko génne, te biñ ko génnee ñëpp xam na ne Sëñ Touba la. Maanaam noonee it la ñu yore photo yi mag ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak Sëñ Touba. Kon bu ñu xëyee xëy génne photo bii ni photo Sëñ Mandumbe la, lu nu war a mën a gëm la te nangu ko, te mag ñi xam Sëñ Mandumbe suñu ko xoolee ñoom duñ ko nattable ñi ko xamoon. Beneen bi ci dolli ko mooy ñu gëm ni itam ni Sëñ Mandumbe buñ toog naan amul ab photo amul wala benn photo la amoon, déedéet. Ba fii may wax ak yéen nii am na beneen photo Sëñ Mandumbe boo xamante ni ay naar ñoo ko yor. Xëy na loolu ña xam cirque ba ñi ngi koy topp, te xëy na bis mën naa ñëw ñu xëy génne ko, ndax mën nañ cee jot. Waaye ña ngi koy topp pour bëgg a jot ca photo booba. Photo booba Sëñ Mandumbe tarub gerte la ca bokk, maanaam gerte la ci téye, te boobu ay naar ñoo ko yor. Ah, waxoon na ni am na kenn ci njabootu Sëñ Mandumbe gi koo xam ne amoon na photo Sëñ Mandumbe boo xam ne génnewu ko woon, te bokkut ak photo bii ñu génn tey. Kon ñu gëm ne sëñ Mandumbe amoon na ay photo yoo xam ne ci tubaab yi lan ñoo ko photo woon, ñoo ko photo woon. Kon loolu lu nu war a bàyyi xel la te nangu ko. Kon photo bii man dama koy jàppe ne rek ni nu jekkee jekki génne photo Serigne Touba bii nga xam ne moo mujjee génn te ñëpp nangu ne Serigne Touba la, noonu it lañu war a nunga ñun njabootu Sëñ Mandumbe ni photo bii photo Sëñ Mandumbe la, ñu yaatal ko taalib yi mën cee jariñu. Loolu laa ne woon naa ñëw leeral leen ko, parce que photo bi biñ ko génnee ak léegi am na ci ñoo xamante ni xëy na amuñu ci benn explication, mais daal ñu xam ni ci archive yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko yor, ci archive yooyu lañ ko jëlee. Waaw, la toppoon ci photo bi nag muy wàllu mbind wala leneen, bis bu ñu ci jotee su boobaa dinañ de ni ngeen jote ci lii di ngeen ñu jote ci loola. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di tuubal kilifa yi fi nekk yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
شكرته إذ قد
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Nourou Mouride, abonné leen ngeen activé cloche de notification bi.
Mooy tax lépp lu ñu dugal rekk ngeen mën di ko am.
علني له وفك ولمي.